Salaam. L'hypocrisie de la TFM, groupe de fabrication de mensonges. Non, démb la ko Bouba Ndour confirmé waat devant tout le monde. Émission le falsificateur de BFM Badara Gadiaga ak Amadou Ba, bii mooy saison 2, am na bu fi jaaroon.
Naby Vision.
Badara Gadiaga attaqué Amadou Ba, wax ko li ko neex, jàll ba ci premier ministre wax ko la ko saf. Bouba Ndour pipewul moo. Mais démb bi Amadou Ba répliqué rek, mu ni moom il n'est pas à l'aise quoi. Barke alxuraan, lii du télé. Je pense que siège APR dafa tëj, ñu remplacer ko par la TFM. Te li ma jaaxal ci seen émission boobu moom, toujours am na ko fi toogal Macky Sall. Est-ce que Macky moomul émission bi, bu moomul télé bi aussi? Peut-être moo ko jënd, parce que Birima moo ko fi nekkaloon. Bi Birima demee xaw a réeroog Macky Sall, féete ak Amadou Ba, Cheikh Yérim Seck ñëw. Bi Yérim demee, Badara ñëw. Salaam. Li nasaraan bi di wax ne chaque chose à son temps. Amadou Ba loolu la jëriñoo démb quoi. Xaar ba xale yi di def bac, mu génne paa bi amul BFM ci penc mi. Lii dama foogoon ni ñi dem ci plateau yi dañ ko ñemewul wax wala dañ koo xamul. Dama ko yàkkamti woon di ko xaar quoi. Amadou moom ay bal réel la doon door démb quoi. Dina am moor de, waa ji jël nay coup de. Xam nga bàyyi nit muy wër di fen rek, jaay ngandal làmmiñ, ñu jox ko temps d'antenne muy wër di fen. C'est vrai, télé bi moom télé bu mag la, waaye chroniqueur bi du chroniqueur bu mag. Te ñoom seen xam-xam yëpp xam nga fan la am, ku dàq attaqué Sonko yaa ëpp xam-xam. Merci Amadou, li da ciy baax des fois. Man émission bi dama ko geddoon quoi, seetaanu ma ko dem moom seenee Amadou sax, pour man li erreur la quoi, nekkee dafa ñëw pour humilier ngóor si. Saison 2 la woon quoi, moo tax wàcc ci der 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 la ko kal démb. Der moom woon na ko ba mu sonn, finalement der moo ne day coupé micro Amadou Ba. Cey TFM, groupe de fabrication de mensonges, fen rek.
Yëg naa ko, yëg naa ko, damaa grippe, damaa grippe. Démb ci guddi laa ci bëggoon def vidéo. Amadou Ba Pastef, Amadou Ba Pastef, yow ndeke da ngaa raté sa option. Yow Amadou Ba Pastef, yow war a woon doon politicien nii homme de droit. Yow médecin nga waroon a doon, plus particulièrement chirurgien, professeur chirurgien nga waroon a doon, di rocci di tak, di xotti di ñaw. Waaw, yow loolu moo nekkoon sa kii. Waaw, loolu nga waroon liggéey sa àddina. Mais Amadou Ba Pastef, yow ndekete yow ko sadique nga. Ah, Amadou Ba Pastef, on peut être sadique comme ça. Mais Amadou Ba, boo demee ba war a wat cokk ba BFM Gadiaga yi, mais nga def ko ci moderniser ko. Amadou Ba Pastef, nga moderniser ko. Amadou Ba Pastef, bu fekkente da ngaa futti ba dem BFM Gadiaga, yaa ngi dégg ngaa yi ñaari tànk bi bu war a watal wat cokkam yi, ah, nga jël crème épilatoire bi di diw ko ci wat cokk métteetul. Ah, daal di jël bant boobu di nekk ci biir boîte bi, daal di ko ci ñiit rek, cokk bi topp la. Mais Amadou Ba Pastef, xam ngeen lan la doon buddee démb cokk BFM Gadiaga bi? Pièces yi ñuy defee customisation la jël.
Naby Vision.
Pièces yooyu la ba la Amadou Ba Pastef jël, bu keppee benn pepp cokk rek buddi rek, BFM Gadiaga yuuxu rek, ñu écarté waat ñaari tànk bi ak ni cokk toll. Te BFM Gadiaga bu ko xoolee xam ne cokk yu wow yu dëgër la yor, ndax mag la, day ñuulal, magi démb ya la. Amadou Ba Pastef, nga jàpp pièce bi di pièce benn par benn, di buddi cokk yi di teg mu yuuxu. Te nag ñi jàpp ñaari tànk BFM Gadiaga yi écarté ko, ay complice lañ. Ñooñu ay vrai patriote lañ. Sadik ngeen, kenn mësta gis lu mel nii. Laa ilaha illallah. Amadou Ba Pastef de, yéen pour yéen BFM Gadiaga rek la buddi cokk, buddi waale na cokk bu buubu golo nduur. Ah, mu yéen seetlu woo leen, déggoo leen. Pour yéen ci BFM Gadiaga rek maanaam raatale waale na ña toogoon ca plateau ba yëpp, boole leen ci benn potu ray kaske leen, da leen a futti ñun ñëpp, seen yaram yi dafa simeeku. Amadou Pastef, ça on ne fait pas ça à ton pire ennemi. Amadou Ba Pastef, yow booy faral di dem plateau yi da nga fi rey nit de. Ah, Amadou Ba Pastef, li duñu ko mës a gisee, mais patriote yi tamit, ah, ñu ngi jibile rek. Dama feebar démb si guddi laa ci bëggoon def vidéo. Patriote yi, bu ngeen ma gëjee dégg, dee leen ma nemmee ko. Damaa tawte woon, damaa grippe, grippe bu méttee ni musuma dal sama àddina. Amul remède bu ma defarul nag, moo taxit maa ngi mel ni ku ñëlëb. Dama faible faible ba citron wak lu ne def naa ko, tëdd ba xaaju guddi may defar citron, miel ak café. Defar naa xorom polle dinjeer beeg yooyu yëpp def naa. Ay waaye ko xam lu baax. Te man sama grippe li ci bon mooy du ma sëqat, man sama bakkan day fat.
Sama bopp bi day métti ba su ma sujjootee julli day mel ni sama bët yi day sotteeku ci sijaada bi. Man su ma grippé rek, man loolu mooy sama problème. Man julli bi moom laay xalaat te mënoo ko bañ a def. Démb si guddi tuuti nalaw ma ba bër set, ci suba gi laa xaw a këf nalaw. Mais démb Amadou Ba, ni nga liggéeyee jàkkaarloo baaxul, ni nga ko defee démb noonu la. Kontaan naa ci yow de. Beneen bi ci des mooy BFM Gadiaga, suñu xaalis bi nga fayee ko pendant des années, ñun Sénégal yëpp bu di comprendre ngeen. BFM Gadiaga daf ñoo yoreel bor di, maanaam xaalis bi ñu koy fay durant bi mu falsifié BFM noonu di ci liggéey di ci fayeeku.
Naby Vision.
BFM Gadiaga ndekete suñu xaalis lañ ko lay doon lekk. BFM Gadiaga ndekete lim doon sañ seek lim doon jaay taar yëpp ñun suñu xaalis la. Yow mi dem hôpital amoo loo jëndee ordonnance, wala nga dem ñu bindal la tey analyse, wala ñu bindal la rajo mu cher, sa xaalis mu ngi ci bat BFM Gadiaga, looloo waral mu cher. Yow mi di war a def opération dem hôpital mu dëgër, affaire yi cher, ñu waroon ko dugal ci hôpital bi pour loolu mën a wàññeeku, yéen néew ji doole, ñun néew ji doole ñu mën koo mën a fay. Ndekete xaalis boobu BFM Gadiaga mu ngi koy fayeeku ak ku mel ni moom. Ñun Sénégalais yëpp dañoo war a bind plainte, dem plainte BFM Gadiaga. Xam ngeen loolu yéen. Man de sama wàll aw ma jotu plainte, aw ma jotu yéeg ak a wàcc, waaye man sama wàll bopp man ama la koy waxal rek, baalu ma la ko de, baalu ma la ko di dund, baalu ma la ko di dee. Na la leer ne man soo la patriote, sama xaalis man mu ngi ci sa doq googu, boo ma ko fayut bala ngaa dee, yal nañ ko fekkee sa biir, ubbee sa biir bàmmeel. BFM Gadiaga xaalis bi nga ma yoreel, damay waxaale sama yaay, waxaale samay frère ak samay sœur. Ñun xaalis bi ñu yoreel ñun suñu famille, ñun boo ñu ko fayul yal nañ ko ubbee sa bàmmeel. Ñun suñu xaalis, ñun suñu famille nga war ñu koo fay BFM Gadiaga di ko fayeeku, di ko jaayataar ak di toog ci plateau di jaay làmmiñ gu rëy, gat gu rëy. Ah BFM Gadiaga boo ñu ko fayul, yàlla boo dee yàlla nañ ko tàngal ndox mu tàng di la ko sotti keroog jaxaanama. Baalu ma la ko, suñ famille baaluñ la ko. Keneen ku mën a baal BFM nag yaa xam, baalu ma la ko. Ba pare man waa APR ak soi-disant chroniqueur APR yi dama leen a yërëm. Ñoom seen problème mooy suñ waxee ñu naan waaw Adji Sarr dañ koo jiñ viol nangam nangam, te ñoom bañ dalee jiñ président Ousmane Sonko viol ba léegi amuñu preuve, ci làmmiñ rek lañ koy mën a wax ju ñaaw. Waaye ñoom seen leader ndafa dañ koo bett ci corniche ba muy juutal doomu jàmbur ci oto. Ñoom seen leader, barke rasulillahi laa leen waatal, dañ koo bett corniche mu bàyyi jabaram ca kër ga di tëddee jigéen ci biir oto bi. Ñu am preuve bu leer nañ dem jox ko président Ablaye Wade ne ko xañ ko pour mu am nga preuve, am nga loo ko mën a xañee pour mu doon candidat. Ablaye Wade ne leen man politique jaralu ma lool ci àddina. Te ñi ko bettoon filmer ko yëpp, histoire boobu yëg ngeen ko, deewuñu. Ñoom nag Ousmane Sonko bi ci seen làmmiñ la yem, amuñ preuve. Ousmane Sonko bu ñu amoon ci moom preuve ba léegi du doy. Yéen seen leader dañ koo bett mu yàqataan ca corniche ba ci biir oto. Wax ju bon nag dëkkul fa mu jëm, fa mu jóge la cosaanoo. Pour pastefiens yi nga xamante ne dañoo war a dem jàkkaarloo waat genre yooyu, ngeen leen di wax ñoom seen leader lim def ñoom. Di leen wax ndafa mi nga xamante ne daa demoon di tëdd yàqataan doomu jàmbur ci oto ci corniche ba nag, yéen tamit na da ngeen koy fàtte. Xanaa ma fàttali leen ko, ndafa da doon yàqataan ca corniche ba, xale ca biir oto ba, xale bu jigéen bi deewul, mu ngi fi. Ah waaw, billaahi du caaxaan.
Naby Vision.
Ka ko bettoon yor preuve yaa yëpp yóbbul ko Ablaye Wade. Ablaye Wade moom ndeysaan gor la, garmi la, daf ne leen mukk ci àddina. Ñoom nag Ousmane Sonko bi dañ koo monté toute pièce. Ndeysaan malheureusement caga bi ñu jëloon pour mu jouer scénario bi muusut, amul xel. Te dossier boobu dañ koy ubbiwaat. Dossier boobu mooy li ñuy ubbiwaat, dañ koy àttewaat. Moo tax jarul sax ngeen di jubilé di cëppi cëppi, parce que danañ ko àttewaat. Ndaw si nga xamante ni moom lañ jëloon, dof bi nga xamante ne caga bu perte bi nga xamante ne képp ku bokk ci seen parti politique bi rek tëddee nga ko. Moom dañ koo tëddee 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 ba mu ne yàmbalang. Moom passe partout laa ko tuddee. Waaw, dina ñëw de Sénégal gi, danañ ko jëli, dana ñëw, procès bi day am incha allahu rabbi. Ok, ku xam nag lu baax ci grippe, ngir yàlla bindal ma ko ci commentaire yi. Li ma war a def ci vidéo bari na, mais aw ma sax kii, sama bopp bee ba sonal, grippe bi sama bakkan yi, laa ilaha illa, grippe metti na de, lii tax tubaab ragal grippe.
Kenn mës naa gis lu mel nii. Ah, on peut être sadique comme ça. Amadou Ba, ça ne se fait pas. BFM Gadiaga démb làmmiñ bi da koo réer. BFM Gadiaga daa jommi. Amadou Ba daf gis nga, man lii laa bëgg. Gis nga lii Amadou Ba Pastef def démb BFM Gadiaga, noonu laa bëgg nguur gi def ko justice bii. Layaam layaam ji jaru ko. Amadou Ba invité nañ ko ay yoon yoon, mu ne duma leen fekk ci seen terrain bi. Ah, BFM Gadiaga di pokaleeru rek. Waaye Amadou Ba mu demee ba xam ne nag il faut ngeen arrêté leen ñii, il faut nga freiner leen. Ah, mu wan leen ne leen nag lu bandi di nuróol lu war a doon jikkoom. Amadou Ba nag mooy bandi nag. Oui, Amadou Ba Pastef mii, est-ce que duma tuxu ci moom ba ay Waly Diouf Bodiang? Amadou Ba mii, est-ce que duma ko wékk buum bi yéen? Ah, am na nu muy demee ma bàyyi Waly Diouf Bodiang de wékk ko Amadou Ba. Waaw, Amadou Ba mii daal temps yii saf na ma de. Gisoo leen loolu yéen? Boobu couple seetlu woo leen loolu. Ah, korne nan ko de, seede Yàlla, seede Yàlla, seede Yàlla, korne nan ko. Man yii lay wër, man góor gu dëgër lay wër, góor gu sadik gi lay wër. Amadou Ba Pastef da daan toog di jaay affaire de intellectuel, nga indi mu tontu la ci xam-xam. Su ko defee buñ xëyee waa APR dof yi nekk ci seen pane ni naan waaw, BFM Gadiaga lekk rek la ko deful de. Pour ñoom, ñoom rek ñoo mën wax ju ñaaw. Amadou Ba nag da koo delloowaat, dafa delluwaat sol mbubu garsa garsa gi ñëw jàkkaarloog moom. Ñoom ñi doon animé pla démb émission bi, ñoom ñëpp a jommi démb ci Amadou Ba, xaare wuñ ko woon fii.
Naby Vision.
Lii muy dëgg. Ay doome raam lañ. Yéen ay gor ngeen. Su ngeen waree ñoo jàkkaarloog ay doome raam, da ngeen di simmi seen mbubu gor yi, ngeen sol mbubu doome raam ba defante ngeen jëfu doome raam ba pare, ngeen bàyyi waat fa mbubu ma daal di sol seen mbubu gor nag daal di leen romb. C'est ça la vie.